Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ginnaaw seen duo bi nga xam ne amal nañu ko ñoom ñaar, muy Queen Biz ak artiste banlieue bi di Sidi Diop, doomu Géejawaay, seen duo bi nga xam ne amal nañu ko muy Yow laa faral. Queen Biz mu ñu seen muy ndagar wala ak a bégg ci benn morceau boo xam ne Sidi Diop ma nga ca weelu neex di ca bàkk lu neex. Moom Queen Biz mu cay ndagar wala ka fecc ka wanewu. Ki ñu wane muy wax ak Sadio Mané ca appel vidéo moom moo di Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye dafa yëkkati aw téléphone di ci woo Sadio Mané appel vidéo, ñuy waxtaan ñoom ñaar ci làmb ji nga xam ne doxoon na ci digganteem ak Ouzin Keita. Moom mi di Pawlish Mbaye ma nga naan Sadio Mané Ouzin Keita déposé na ab recours am, nee na ni ma ko daane dama koo gaañ, loolee lay bëgg a contesté. Sadio Mané naan man lu may ñàkk ñàkk xamadi làmb, xam naa ni yow yaa ko daan, yow yaa toog ci kawam. Moom mi di Sadio Mané mook Pawlish Mbaye ma nga naan ko naa la bàyyi ma nekk ci tey benee ne danañu gisee. Pawlish naan ko fexeel ñu gisee, ndax man yàgg naa laa bëgg a gis. Ki ñu gis muy wax mooy jabaru Eumeu Sène, moom mi di soxna ci Eumeu Sène. Ginnaaw bi Eumeu Sène daanee kii di B52 Bombardier ma ca Mbuur, Eumeu Sène da koo daal di daan ci dibéer gi ñu weesu ci fi nga xam ne moo di ca arène nationale ba, mu daal di def ñeenti appui yoo xam ne ñeenti appui yu leer nañ la. Ginnaaw jël boobule gis nañu ci këru Eumeu Sène ga nekk foofu la ca Mbaaw, nit ñëpp daal di koy wutali def seen ndiira ngir mën koo ndokkeel moom moomale di mbër mi. Moom mi nga xam ne soxna la ci Eumeu Sène daal dinay def ay révélation jagleel ko kii di Eumeu Sène. Nee na bi muy génnee stade bi damaa yéegoon ci deuxième étage bi, daal di fay toog di toqal samay rongañ. Même Eumeu Sène ci boppam sax doon na li ko waral nag dafa bari, am na ci loo xam ne nit ñi xamuñu ko, waaye Yàlla moom xam na. Yàlla dimbali nañu, Yàlla ànd na ak ñun, ndaxte Eumeu Sène saa bu jàppee ne tey lay gën a metti, tey lay gën a danger ci moom, mu gën a neex ci moom, ci jamono jooju la Yàlla di taxaw ci wetam jàppale ko. Man nag tey laa gëm ne Yàlla bëgg nañu, tey laa gëm ne itam Yàlla mu ngi ànd ak ñun, ndaxte Eumeu Sène jamono ji nga xamee ne ci la ñëpp naan déet, jamono joojee ci la Yàlla naan waaw. Moo tax nag maa ngi sant ak gërëm képp koo xam ne jàpp nga ci combat bi, képp koo xam ne taxaw nga sama jëkkër, bépp Sénégalais boo xam ne taxaw nga ci ginnaaw Eumeu Sène ba mu am ndamam li. Ginnaaw bi mu amee ndam li itam, waa Mbaaw, waa Pikine, ñëpp def seenu ndiiraan ñëw ndokkeel ci ko. Ñëpp nag maa ngi leen di gërëm. Bépp xarit boo xam ne wala mbokk nga wala dëkkandoo nga wala am di jàmm ci jàppoon ba fii ak si ba ci fii, na la leer nañu ne sant nañ la, gërëm nañu la ci jàpp gi. Ki ñu nar a jàpp ci jamono ji ñuy fubal matchub Sénégal ak Égypte moom moo di Ousmane Sonko. Gis nañu benn xibaar boo xam ne mu ngi circulé depuis boobu ba léegi, ñuy wax ni Ousmane Sonko, ki nga xam ne moom moo di doyen des juges bi daf ko daal di bindal benn mandat d'arrêt boo xam ne dañ koo fas yéene jàpp moom Ousmane Sonko ci jamono ji nga xamee ne ci la ñuy fubal matchub Sénégal gi. Boobu lépp si information ginnaaw bu muy circulé nag, am na ñoo xam ne ñoom itam ñu ngi tënk seeni information di xam le nañu organiser wu quartier par quartier. Bis bu ñu naree jël kii di Ousmane Sonko fat ko ci nungu seen gi, mbaa ñu nar koo jël bëgg koo xoqatal, mbaa ñu nar koo jël bëgg koo jaay doole, su boobaa dinañ fi fekk askan bi, su boobaa dinañ fi fekk ñoo xam ne pare nañu ngir jëflante ko, dinañ fi fekk ñoo xam ne nag duñ leen may saala yaay ndeer, duñ leen may saala yaay coppati. Su boobaa dina metti tàngu loolee. Am na ñoo xam ne nee nañu jàpp Ousmane Sonko fat ko ci kaso bi mooy taal réew mi ba mu tàkk jëppet. Nañu moytu loolu le te xam ne yëf yi nag am na nuñ ci war a doxalee nu bokkut ak noo xam ne noonee lañ ci ko bëgg a defee jamono jële de bindal ko benn mandat d'arrêt boo xam ne dañ koo bëgg a jàpp jël ko. Loolee nag am na ñoo xam ne weddi nañu boobu lépp xibaar ba mu set. Nee nañu doyen des juges bi ba tey bindul benn mandat d'arrêt jagleel ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ak lu ci mën a xew jamono jile, boobu lépp xibaar mu ngi tasaaroo, waaye ñenn ñi moom ñu ngi naan noppi nañu, pare nañu ngir jàmmaarloo képp ku ko bëgg a def. Ñi war a jàmmaarloo ko Égypte moo di waa Sénégal. Ca jam ñaajo lañ leen di xaar ngir ñu fas yéene dem ca Qatar. Diggante Sénégal ak Égypte, Sénégal li ñu koy laaj moom moo di moo am ndam ci kaw Égypte mbaalu ko may. Égypte mooy dem Qatar, ñoom ñu toog Dakar di ñu xaar fii di seetaan football bi, li nga xam ne moo di Coupe du monde bi fu war a am ci atum 2022 kii ñu nekk. Sénégal nag li ko war moom moo di mu dóor Égypte 2 bal ci dara mbaa mu dóor ko 3-1 ngir mën a qualifier ci li nga xam ne moo di Coupe du monde bi. Aliou Cissé ci ay kàddu nee na ñun nag ñaari xel xalaatul Sénégal di toog fii ci Dakar di seetaan Coupe du monde bi. Li ñu bëgg moom moo di ne ñu nit dañoo bëgg a dem Coupe du monde, ndax ñoo jël Coupe d'Afrique bi. Coupe d'Afrique gi ñu jël bu yàggul dara, gannaaw jël nañu ko nag, suñu borom nag war naa mën a dogal ñu daal di xeex ba rayante daal di dem ci Coupe du monde ba. Loolee mooy suñu mébét, loolee la ñu bëgg. Li ñu bëgg rek moom moo di ne na Sénégalais yëpp taxaw ci suñu ginnaaw équipe bi itam. Maa ngi leen di soñu li leen xamal ñoo dugg ci terrain bi, nañu teel a lijjanti yëf yi, nañu teel a Yewwi Askan bi ba noppi itam daal di fubal fubal bu boole kook fit ak jom gu mat sëkk, ndaxte Sénégal fit ak jom la ñu leen xamee. Li ci mën a xam moom moo di askan bi jamono jile fees nañu dell ci stade bi nga xam ne moo di Maître Abdoulaye Wade bu jam ñaajo. Ca fajar teel lañu fa dem. Am na ci ñoo xam ne démb la ñu daal di fanaan ci stade ba ngir mën a dooleel seen gaynde yi. Ñi yëkkate ay laser di yóbbu, ñu ci baree bare ñu ngi daal di tëkku Égyptiens yi, di leen xamal tey duñ leen may jàmm, duñ leen may benn yoon fu ngeen yekkee seen i nàkk, danañ leen ruube ba ngeen xam ne lépp dëgg la. Sénégal jamono ji takku nañu taxawal ci seen ginnaaw gaynde yi ba noppi itam fas yéene dàq pharaon yi ba ñu génn Sénégal, ñibbi seenu réew, yóbbaale seeni nen yoo xam ne moom lañ leen fas yéene buux ba mu bare ci seen biiri saako, ñu daal di koy ñibbee toog ci Seen biir dëkk boobu lee di Égypte ngir fas yéene seetaan Coupe du monde ba war fas yéene am foofule fi nga xam ne moom moo di ca Qatar. Foofule ci stade, gendarmerie nationale ak police ñoom ñëpp a àndandoo def benn ndiira, def benn dànk ngir fas yéene lijjanti mbirum sécurité bi, ngir képp ku fay ñëw nga bañ faa am benn yuqu njur wala benn jafe-jafe bu la fay wala benn jur jàng woo xam ne dana tax yëf yi mën a am gàll guuse ci yow. Ak lu ci mën a xew nag, jamono jile stade ba ma nga fees dell, ñuy xaar match ba. 17 heures lañ ko war a dawal fii ci Sénégal, diggante Sénégal ak Égypte. Ma dem ci étudiants yi nekk ci UGB, Université Gaston Berger. Am na si soxna soo xam ne ñu ngi koy wooye Seynabou Ka Diallo, dañu ko daal di faat. Ab étudiante la boo xam ne ki ko faat mbokkum étudiant la. Ñoom ñaar dañu daan génn, daanaka génn nañu 2 at yu mat sëkk. Ginnaaw ba ñuy génn ci la ab ndogal daal di tàbb ci seen kaw, maanaam ndaw si di Seynabou Ka Diallo dafa daal di ëmb ba am 4 mois. Moom mi nga xam ne moo ko ëmbal, ñu toog ci seen nekk di waxtaan ci seen biir, mu naan ko: "Damaa bëgg nga yàq ëmb bi." Ndaw si ne ko: "Maa lànk, du ma ko yàq tey te du ma ko yàq ëllëg." Loolee ci la ñu jàppante ñoom ñaar, ba mu jàpp ko, dóor ko ba mënu waali ba jaaw. Ndaw si fa la jaaree ñàkk bakkanam. Ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam nag, moom mi di étudiant bi moom moo ko daal di jël, yàpp ko ci benn valise am bu ndaw, dugal ko ci valise bi, teg ko ci moto Jakarta, daw ak moom ba ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak université bi, sànni ko foofu le, wàññeeku waat nag, ñëw toog jàpp njàmburam. Moom mi nga xam ne moo def jëf ji ne moo ko wax enquêteurs yi nga xam ne ñooy brigade de recherche bi nekkee foofu la ci Saint-Louis. Ñoom nag jamono ji la daal nañu koy téye garde à vue ko ngir fas yéene wéyal enquête bi ci moom, ba noppi itam mën a defaat loo xam ne dana gën a tax ñu gën a am ay firnde yu leer nañu la moom mi moo ko rey ak itamit nag fan la teg rey. Waaye tamit nag fas yéene nañu doxal li nga xam ne moom moo di autopsie bi. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jële di mardi yem ak 29 mars atum 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1246 tests. Ci ñooñu la ñu am ca 4 ñu amee yees mbas mi di Covid 19. Ñeenti cas yëpp ay cas communautaire lañu. Juróom-ñaari personne faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxiwaat ci seen yite, delluwaat ci seen i biiri kër. Benn cas garaaw amuñu ko ci lalu réanimation. Benn bakkan du faatu la ñu nemmeeku fii ci Sénégal te mbas mi di Covid 19 waral ko. Démb ci lundi gi yem ak 28 mars atum 2022 bi fi mbas mi tabbee ak léegi, fii ci Sénégal 85 880 lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 83 888 ñu faj nañ te ba ñu wér, 1965 ñàkk ci seeni bakkan, 31 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbas maa ngi way di des ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Ay ca Sénégal, ñu jëli ndam li te dem ci Coupe du monde. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kay, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak karange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.